Ma waxoon fan yee si ginnaaw bi may jébbale ay moto pompe xalifa général des mourides Serigne Mountakha, mu boole woon ak Serigne Bassirou Abdou Khadir. Bi ma ko jébbalee ma noppi, ma annoncé woon ni dañu fas yéene dimbale population bi nekk Touba lu toll si 400 buntu kër ngir que ñu mën a participer si màggal gi. Loolu nag day fekk si jëf ji nga xamante ni à tout moment ma koy def ci wetu population bu Touba bi, ndax jàpp naa ni kenn ku nekk tey jël na si yow, jaar na si yow, bu la ko Yàlla man loo nga dimbale population bi dëkk Touba. Muy journée sociale boo xam ni heure bu màggal gi masaa jub si dinaa ko def, wala heure bu jafe dëkk bi amee ay jafe-jafe si mbirum bënd dinaa ko def, wala buñ soxlaa ndox mu ñu naan ma def ko, wala bu ñu soxlaa ay làmp yoo xam ne moom la ñuy taal ma def ko. Kon na ngeen gisee pot lampe bee nit ñi nga xamante ni tey ñi ngi ko war a defar ngir ko def ay lampe ngir dëkk bi mën a leer. Lii nag Serigne Touba rek tax ñu di ko def, ndax jàpp naa ni dëkk bi ñun li ñu Yàlla wërsëgaleel lot nañ torop ci defal li nga xamante ni moom lañ sëriñ bi defal. Loolu moo tax à tout moment ñuy jéem di def li nga xamante ni jàpp nañ bu ñu ko defee si taalibe Serigne Touba yi dëkk si biir dëkk bi danañ si am ngërëmul Serigne Touba. Loolu mooy sabab bi moo tax tey ñu bloqué woon ñu débloqué 10 tonnes ceeb ak lu toll si ay nag ak diw ak pomme de terre ak ceeb yoo xam ne war nañ dem si prison yi, yenn yi war a jëm si population bi nga xamante ni dañ leen a génnoon seen i kër ci mbirum inondation yi, mu jàpp si Kër Ñang, Ngiraneen, Touba Guédé ak Xayra.